Jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la ëttu yëglekaay xëy fësal ci seen xët bu njëkk. Dañu koy doore ak ëttu yëglekaay bi di L'Observateur. Moom dafa daal di xëy nag des ci feebar bi nga xamante ni nag moo daal di feeñ foofee ca Thiaroye-sur-Mer, te mu daal di dal ñi nga xamante ni ñoo di ay nappkat. Moom yéenekaay bi dikkaat na bu baax a baax ci boobule feebar. Moom yéenekaay bi duñu xamal ni sax kii di ministre de la Santé moom nag daal di ne écarté li nga xamante ni moo di feebar bi di Ebola, fièvre vallée du Rift. Moom nag daal di ne écarté yooyu les feebar, di xaarandi ana lan moo waral boobulee feebar. Moom nag yéenekaay bi di L'Observateur daal di nañuy wax jafe-jafe yi nga xamante ni woon ni ñoom daal di woon nañ koy am ngir gis produit boobu nga xamante ni dana njoxtu ne dañ ko sotti ci biir géej gi. Moom yéenekaay bi dañu xamal ni ba tey ab ay résultats yu Institut Pasteur jamono ji nag ñu ngi koy xaarandi, fii ak ay waxtu rek dana mën a daal di génn. Moom yéenekaay bi di L'Observateur nag daal di jël yenn ci ay témoignages ci nappkat yooyu nga xamante ni ñoom daal di nañuy am feebar bi gannaaw ba ñu daal di jugee fi nga xamante ne ni moo di ca géej. Jamono ji yéenekaay bi nag ne ñoom daal di nañ leen di isolé foofee nga xamante ni moo di ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Ëttu yëglekaay bi di Le Quotidien, Le Quotidien des ci feebar boobu nag daal di feeñ foofee nga xamante ni moo di ca Thiaroye-sur-Mer, ba tax mu wax psychose à Thiaroye. Moom yéenekaay bi nag ne feebar boobu ci 2 fan nag daal di nañu jóge ci 82 daal di àgg li nga xamante ni moo di 200 nit yi nga xamante ni daal di nañ leen ni wàll ñoom, ba tax ñi nga xamante ni ñoo amee jamono jooju ñu daal di leen di yóbbu fële nga xamante ni moo di ca quarantaine. Source A moom des ci li ni mel ak infection bi nga xamante ni daal di nay am ci feebar boobu te daal di gaaw loo moom mu dippee ko les chiffres de l'horreur. Les Échos yéenekaay, ëtt yëglekaay bi di Les Échos moom it àddu ci li nu mel ak ñi nga xamante ni ñoo di autorité sanitaire yi nga xamante ni daal di nañu ubbi ab l'enquête ngir xam feebar boobu nga xamante ni feeñ na ca Thiaroye-sur-Mer, ana lan moo ko waral ak ban xeetu feebar. Ñoom ñappkat yi nag jamono ji nekk ca Thiaroye-sur-Mer dal leen a tere ñu daal di dem napp. Moom feebar nag, Les Échos yéenekaay di ñu xam ne nag lu toll ci 200 nit daanaka wàll nañ leen rek ci lu toll ci 2 fan. Ki feeñ te du feebar te saa bu génnee ñëpp daal di koy bàyyi xel. Moom ëtt yëglekaay bi di Les Échos daal di nay wax ni kii di Aïda Diallo nag moom daal di nay feeñ foofee nga xamante ni moo di ca Thiès. Moom nag ba mu dikkee foofu nag ay waxtu rek la fa daal di def ci ndaje bu mu daal di dikkoon, daal di jugaat dem yoonam. Wax ci wàllum politique ak yi ëttu yëglekaay bi di Enquête muy xëy daal di ñuy wax jëmale ci li nga xamante ni moo di immigration irrégulière bi lëmbe réewum Sénégal. Mu mel ne nag kii di njiitu réew mi moom jamono ji ñëpp doon ko xaare ni moom daal di nay réagir. Moom njiitu réew mi lu mu daal di xam ne jëmale ci li nga xamante ni moo di wàllum immigration clandestine, moom nag nee na dina daal di tekk li nga xamante ni nii nag moo di ab organe consultatif stratégique d'impulsion ngir mën a xeex li nga xamante ni moo di jaww ñi daal di jël li nga xamante ni moo di mbëkk mi wutali bitim réew. Ëttu yëglekaay bi di Le Soleil des ci njiit réew mi nga xamante ni moom daal di nuñ koy xëy mu fësal nataalum nekk ci ay tool. Moom nag mu mel ne li nga xamante ni moo jëm ci wàllum production d'arachide. Moom ëttu yëglekaay bi di Le Soleil duñu xamal ne ci toll nag ci 1 million ak lu tekk ci ay tonnes nu gerte jamono ji moom la ñu xaarandi fii ci réewum Sénégal. Prix gerte bi nag ren ji daal di nañ koy fixé ci lu toll ci 250 francs. Moom ëttu yëglekaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne lu toll nag ci 40 francs lañ ci daal di dolli bu wuteek li nga xamante ni moo di daaw. Moom li nga xamante ni moo di campagne commercialisation bi moom nag danañ ko dox 23 fan ci weeru novembre bi ñu jëm. Ëttu yëglekaay bi di Tribune moom nag daal di des ci wàllum politique ak coow li am ci Conseil économique, social et environnemental jëm ci wàllum audit ki nga xamante ni moo di Mimi Touré mu daan traqué. Moom ak yéenekaay bi ne jamono ji moom nag la ñuy daal di topp. Leneen beneen ëttu yëglekaay di Walf Quotidien moom des ci li nu mel ak avenir politique bu Mimi Touré. Moom ëttu yëglekaay bi di Walf Quotidien ne Mimi face à son destin, noonu la ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Ëttu yëglekaay bi di Vox Populi moom nag dafa daal di des jëmale ba tey ci li nga xamante ni moo di Idrissa Seck mi ñu fi daal di tabb mu jiite Conseil économique, social et environnemental. Jamono ji nag lañ ko war a daal di installé. Moom yéenekaay bi nag dikkaat bu baax a baax ci Idrissa Seck ak 15 at yi nga xamante ne nii nag daal di na koy def ci wàllum politique. Moom ëttu yëglekaay bi nag dikkaat bu baax a baax ci Idrissa.
Seck mi nga xamante ni ab homme politique la bu kenn dul naatable fii ci réewum Sénégal. Sud Quotidien moom des ci li nga xamante ni moo di wàllum jeu d'alliance bi war a jëm ci li nga xamante ni moo di élection locale yi réewum Sénégal di wàcc. Moom nag yéenekaay bi ne ab duo nag bu Khalifa Sall ak Sonko ngir mën a daal di nag jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi di ëttu yëglekaay bi di Sud Quotidien moom daal di jox kàddu kii di ab analyste politique di Momar Diong. Moom nee na alliance boobu dox ci diggante kii di Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, alliance gagnant gagnant la. Moom journaliste analyste politique bi di Momar Diong di xam ne ni sax ñoom dinañu am ab longueur d'avance ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci majorité bi. Beneen ëttu yëglekaay di Libération moom dafa daal di xëy des ci Barça wala Barsaq ak doomu Sénégal yi nga xamante ni jamono ji dañ leen a daal di bloqué foofee nga xamante ni moo di ca Maroc lu toll ci ay fen rek. Moom yéenekaay bi daal di ne lu toll nag ci 256 ci ay migrants ak ñetti corps yoo xamante ni dañ leen a rapatrié daal di nañ koy gis. Moom yéenekaay bi nag daal di nay jox kaddu ki nga xamante ni moo di Amadou François Gaye. Moom nee na corps yooyu nga xamante ni seen i borom dañoo ñàkk seen bakkan, daal dinañ leen di jox seen i famille foofee ca Saint-Louis ak ca Mbour. Moom nee na lu toll nag ci 49 ci ay Sénégalais ba léegi ña nga fële nga xamante ni moo di ca réew mi di Dakhla. Moom yéenekaay bi noonu la ko daal di xàmmee ci xëtam bu njëkk. Wax ci li nga jeexale ko ak wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bi di Stades Le Quotidien. Moom dafa daal di xëy wax ci gaynde yi nga xamante ni jamono ji seen xel wala sax dal nañu xel ci ni ñuy footballé. Bokk na ci Cheikhou Kouyaté, ki nga xamante ni moo di Pape Aliou Ndiaye ak kii di Opa Nguette. Moom noonu la ko daal di xamle ci yéenekaayam bi di Stades Le Quotidien. Jeexale ko ak sunu lamb. Moom dafa daal di àddu jëmale ci ki nga xamante ni wala sax ci combat bi war a dox ci diggante Modou Lo Ama Baldé. Moom kii di Modou Lo di roi des arènes, moom nag nee na combat boobu nag bëgg na mu am benn fan ci weeru janvier ci atum 2000.